Ma andi kenn ci jàmbaar yi ku ñépp na woon, ci alxuraan ak ci xam-xam ci lëgi la ne woon. Ma andi kenn ci jàmbaar yi ku ñépp na woon, ci alxuraan ak ci xam-xam ci lëgi la ne woon. Ci lëg daramaan Sëriñ Sayer Sila di turam, Sëñ Cumbuleen moo di baayam, kenn rekk la woon. Yaayam ja mooy Soxna Fatim xaritu rema wax la fee mu jànge ba doon géej nag baraw ñara woon. Baayam ba nag moo ko jàngal alxuraan ba mu mokk kala alxuraan, bind kaamil, doora jàngi feneen. Ci atumam xaadi doomam nee ñu jànge na fa. Sëñ Baabakar Jaxate soppeem la benn lañu woon. Jànge na it kër Sariif loo, kër ma Jóob soga dem kër maa Kumba Ture tey ba Silla mbër la fa woon. Ba baay ba làqoo, Sëriñ Cumbuleen dal di jawal ci sëñ bu mag ba, dikkam lu neex sëriñ bi la woon. Cheikh Bamba gis Maam Sayer mbindam ma ràññiku lool, mu jël ko fat ko ca keesu biir ga far benn yoon. Muy bind ñépp di yéem mbindam manam rafete. Sëriñ bi wax leen ne wow geeraw ku baax la mbindin. Sëriñ bi fonk ko fonkeel gog ku ñëw di ko ñee. Sëriñ bi wax leen ni Qur'aanam ja aw na ci yoon, xam-xam bi it sell am na yar te baay baytam. Saawalare woon saxin mi jàpp naa ko deyin. Ba Bamba làqoo mu ànd ak taaw ba doon wetelam Seex Mustafa, fu ñu koy gis gis Sayer ku ko miin. Ba Bamba làqoo mu ànd ak taaw ba doon wetalam Seex Mustafa, fu ñu koy gis gis Sayer ku ko miin. Miiney jotaayam dangay gis Maam Sayer fawetam, mu mel ne Haaruna ak Muusa canam ko defoon. Seex Mustafa jox ko mboolem xeeti jàngale ya, muy xam-xam ak alxuraan, muy jëf ko nam bëgge woon. Jàngal na Sëñ Aliyum Seex Mustafa ki magam, Sëñ Moodu Buusom Sëriñ Falilu mi ca la woon. Sëñ Moor Roqaya bu saatam Sëñ Sayeera ko jàng ngal xam-xamit des na mbooloo jopp tudduma leen. Seex Mustafa tànn Sëñ Sayer Sila mile nag, mu leen di jàngal te xat dammul ca njàng ma woon. Seex Mustafa wax ca wax joj rëy na ngir dafa ne: Sëriñ Sayer, yow Sayer ak yow Sayer li nga doon, innal abraara la fi naimi daaru naim. Li tax mu nekk naimin Sëñ Sayer ci la doon. Innal abraara la fi naimi daaru naim. Li tax mu nekk naimin Sëñ Sayer ci la doon. Baraana kuy jub te yow mi yaay ki koy gindi nag.
Baraana kuy man xuraan xam-xam te yaa ko soloon. Cheikh Moustapha Sëñ Sayar Daaru Naim itam ñu nekk noone ba maam Saïd di dem ay liin 43 ca la maam Saïd di wàcc liggéey. Cheikh Moustapha lépp dal koy soof ma fàttali leen ne ñaari hat rekk nag Cheikh Moustapha gunge ko. 45 xaritoog ñi de daa rafetoon. Cheikh Moustapha wax ne nañ jël sëñ Sayar yanu ko Daaru Naimi ilaa Tuuba ma ñëw gunge leen. Cheikh Moustapha wax ne nañ jël sëñ Sayar yanu ko Daaru Naimi ilaa Tuuba ma ñëw gunge leen. Cheikh Moustapha ko julee, Cheikh Moustapha ko dajal, Cheikh Moustapha toppatoo léppam bañaan ni amiin. Cheikh Moustapha bañ robe mu wax fa wax juñu yéem ci sëñ Sayar, ndaxte nag Cheikh Moustapha dane leen Sëriñ Sayar dend ak Cheikh Bambala ko fagul ngir sëñ bi daa bég ci moom moo tax ma dendale leen. Bokkam ye yépp a nga cilla dara maan li waral robuñ ko cilla bëggug Cheikh Moustapha sakk woon. Fondation sëñ Sayar Sëriñ Sayar Sylla mi deset te nekk ci boppu kër gi sàkku ci yéen. Ñu def fi daara te def fi kër yi ay dalukaay, ku ñëw ci la am fa muy dal lii lu jaadu la yéen. Lu war la ngir sëñ Sayar lim jëf ci njàngale mi, wutal ko daara ak ku kër daal rafet na ci yéen. Néegub Sëriñ Saalihu moo war di jiitu ci lii, ngir lii mu seq ak boroom got jëf yu rëy de la woon. Seex Saalihu mi ngi jàngee fii te at mu ne nag dadaa di kii nemmi koo kay jokk bokk gi woon. Wëllëre gor nag gannaaw lay féete néeg bile nag, niguñ ci kenn Sayar daa sos te soññi na leen. Sëñ Saalihu ba mu daa jàng dadaa fori new, yët leen ne àllarba daa war lii àllarba la yéen. Àllarba jooje Sëriñ Saalihu daa joxe nag, waroon na tax tey ko ney barkeelu lagg si leen. Àllarba jooje Sëriñ Saalihu daa joxe nag, waroon na tax tey ku ney barkeelu lagg si leen. Sëriñ Sayar xalifa sa rakk yépp a ngi nii, sa doom yi ñi ngi nii, donga yi kenn mënu leen. Sëñ Fallu Silla daramaan Seex Silla di rakkam, Sëñ Bàcci Nduur Abdu Hakim Silla kenn mënu leen. Ñépp a ngi góor góorlu ñi nag seen hite du leneen lu dul li yëkkati seen maam, yal na buur wallu leen. Woo nañ ko dib soppe, woo nañ ko lu baax la bëgg. Sëñ Saalihu am ci lëm néeg war na wóor na de yéen.
Ku am sa maam nag mu am loo xam ne kenn amu ko. Ameel nga ko bor sa yar mii nee ñu lii la waxoon. Maaraw ci réew mi te gën fee taaru man ci naxu. Fu mas di wàcci dafay wax buur yi folliku ngeen. Buurum naxu ay wa wàccal buuru taar yow itam. Wàccal fi suuf buuru xam-xam man la nag du keneen. Rafet na xam-xam rafet lool bind wuute na ak Sëñ Seex borom jàmm ngir ñaawaay ba ñépp a ko miin. Sëriñ Sayar yal na yàllay dolli leer ya ca moom. Sëriñ Sayar mi xalifaam fan wi guddu amiin. Sëriñ Sayar yal na yàllay dolli leer ya ca moom. Sëriñ Sayar mi xalifaam fan wi guddu amiin. Te yal na néeg bi ni sumbi ak daara ji ak kër gi itam ak ban songaat porose yeneen. Te yal na néeg bi ni sumbi ak daara ji ak kër gi itam ak ban songaat porose yeneen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.